يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wa ala wa radiyallahu an ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallama. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmata cheikh uxdiri lana bi haza almahdari wal taatifi bi nazratin tati lana bi zafari. Salaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit ñi, mbokku taalibe yi, di wàccee ku nekk wàccuwaay bi ko Yàlla wàccee, di ñëw rek ngir andi ay leeral ci lii nga xamee ne moom lañ dégg mbokk mi di Cheikh Tidiane Gningue, nga xam ne booba léegi mu ngi koy wax, mu jëmee ko ci doonu Cheikh Ibrahim. Dëgg la wala du dëgg? Ki koy oote, li mu oote dëgg la wala du dëgg? Man nag fexe naa ba am numéro pour mbokk taalibe yépp ñu xam ni mu demee. Bi ma amee numéro am, laaj ko ndax Baay dañ koy donn, mu ne Baay kenn du ko donn. Ma ne est-ce que mën nga ñëw andil fu Baay waxee ne duñ ma donn, ndax ñu mën a sukkandiku ci loolu? Mu ne waaw, dina andi fi Baay waxee ne duñ ko donn, nga xam ne ci loolu danañ ca mën a sukkandiku. Ñu toog nag di ko déglu boobu ba tey. Yaakaar naa bim ñu ko waxee boobu la 8 juillet la woon. Tey nag ñu ngi toll ci 29 juillet. Yaakaar naa li des mu mat weer, ay fan yu néew la. Waaye boobu ba tey ñu ngi jot ci ay audioom, chaque jour ñu ngi koy déglu, waaye ba tey dégguñ ci mukk mu andi fu Baay waxee ne duñ ma doon. Yaakaar naa nag xaar weesu wut nga xaar nit ku weer ci rekk mu andil la Baay nee na duñ ma doon. Kon su ko defee loolu bu amee, lu muy tegtale ne mooy dafa gisut fi Baay waxee ne duñ ma doon. Li tax gisut fi Baay waxee ne duñ ma donn nag mooy Baay dafa waxut ne duñ ma doon. Moo tax mën nañ koo may fii ba at wala 2 at wala 10 at wala 50 at wala 200 at, mën nañ ko ko may pour mu seet ko, waaye du ko mës a gis, ndax Baay mësta wax ne man kenn du ma doon. Kon ñi nga xamee ne tey ñooy wax ne Baay kenn du ko doon ñépp, amuñ dalil bu wér ci loolu. Baay nag waxoon na ne ruwaydukum laa tunkiru an jahalati li baxin udwaanin waaye ni jafa. Baay nee na def leen attention, bu leen inkaar ndax da ngeen a réer. Inkaar donnu Baay te amoo fu Baay waxee ne duñ ma donn, yaakaar naa réer weesu wut loolu. Ndax bu fekkee gindeeku nga ci Baay duñ ko donn, mooy dangay am preuve buy wane ne Baay kenn du ko donn, nga jël preuve bi teg ko ci kanamu jaamu Yàlla yi, ñu mën caa sukkandiku. Ndax ñi ngay waxal ñoom gëmuñ la, mais Baay lañ gëm. Comme Baay lañ gëm nag, war ngaa mën a jël waxu Baay teg ko seen kanam, boo xam ne danañ ca mën a sukkandiku pour gëm ne seen sëriñ nee na kenn du ma donn. Ba ku taxaw ne man maa doonu seen sëriñ, ñu ne ko suñu sëriñ waxoon na ne kenn du ko donn. Gëmuñ la, suñu sëriñ lañ gëm, li suñu sëriñ wax loolu la ñuy gëm. Kon nag lii mbir tey mbir mooy Baay waxut ne man kenn duma doon. Waaye ndax Baay wax na dañ may doon? Naxam, Baay wax na dañ may doon. Fan la ko wax? Boo demee ci lettre bi mu bind Papa As muy taawam Baay, boo demee lettre bi mu ngi ko tàmbalee benn ñaan, mooy daf ne alhamdulillahi fa habli min ladunka waliyan yarisuni. Maa ngi sant Yàlla, Nang ma may yow Yàlla wëli bu tukkee ci yow mu donn ma. Kon Baay waxuma la wax ne dañ koy donn rekk, waaye daf koo ñaan. Yaakaar naa Baay Ñas ñaanam du dégg maa bañ. Léegi nag Baay nee na dañ koy donn, Cheikh Tidiane ñi ngi taxaw ne Baay kenn du ko donn. Léegi kan lañu war a gëm, Cheikh Tidiane Gningue wala Baay? Su fekkee gëm nañ Cheikh Tidiane Gningue, weddi nañ Baay. Su fekkee gëm nañ Baay, weddi nañ Cheikh Tidiane Gningue. Parce que Cheikh Tidiane Gningue dafa ne Baay kenn du ko donn. Baay ñëw ne alhamdulillahi fahab lii min ladunka waliyan yarisuni. Maa ngi sant Yàlla, nang ma may yow Yàlla waliyu bu tukkee ci yow mu donn ma. Kon Cheikh Tidiane Gningue moom leer na ne moom weddi na Baay Ñas, parce que Baay moo ne dañ koy donn, te moom nee na Baay kenn du ko donn. Nee nañ ko andil fu Baay waxee ne duñ ma donn, munu koo andi weer. Ñun nag nee nañ Baay dañ koy donn, te andi nañ fu ko Baay wax. Kon yaakaar naa lii moom mooy maandu dëgg ci mbiru Baay Ñas radiyallahu anhu. Léegi nag mu am benn ixtilaaf boo xam ne dafa am ci diggante mbokku taalibe yi, parce que nee nañ lettre bi Baay bind Papa As di taawam, Baay mu ngi ci jublu ay doomam donn ko. Kon bu doon Baay di am, ay doomam ñoo ko donn. Ñoom nag seen dégg-dégg la, waaye Baay ci boppam mooy bañ ci biir wax ji. Li tax Baay mooy bañ ne seen dégg-dégg bokkut ak jubluwaay bi Baay am ci donn bi, mooy Baay dafa ne Yàlla nang ma may wali bu tukkee ci yow. Léegi nag doomu Baay Ñas yi ñoom ñëpp, Baay nee na gis naa leen ci xaybu ngeen nekk ay wali Yàlla, ma sàkk pour jur leen. Kon xanaa di nga ne kon doomu Baay lay doon, waaye defal attention, bu fekkoon ne Baay bi muy wax wax ji boobu amul doom, su boobaa ngeen nga ne kon dafa doon ñaan pour am doom boo xam ni daf koy sàkk comme ni mu sàkkee waa ay doomam ñu nekk ay wali mu jur leen, nga ne loolu la Baay di ñaan. Waaye bi Baay di bind lettre fekk am na doom, ay doom. Kon xam nga ñaan bi dafa weesu, parce que boo amul doom nga naan Yàlla may ma doom, waaye boo xasee ba am doom moom doone Yàlla may ma doom, xanaa mu may la yeneen, dégg nga. Te Baay ki mu bind lettre bi mooy Papa As di taawam, te bi mu génnee àddina Seydi Aliou Cissé bi mu toogee ba wàcc taawam boobu moo yéeg. Kon wali bi nga xam ne moom lañ wax ne moo ko war a doon, wali boobu fekk juddu na ba pare. Kon xam nga Baay bañ na, muy benn. Beneen bi ci tegu tamit, Baay du Papa As rek moo ko doon, su dee Papa As lañ ko def. Baay Papa As doon na ko ak yeneen doomu Baay Ñas yi fi toog yëpp, ba ci Papa Cheikh Tidiane mi génn àddina, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye yemut ci moom, ba tey Papa Mahi Ñas moom tamit bokk na ci ñi doon Baay ba Baay génn àddina ba tey. Léegi ñaata wëlli lañ? Ay wëlli lañ. Léegi est-ce que Baay ba muy ñaan dafa ne alhamdulilah fa habli min ladunka al awliya, yow Yàlla maa ngi lay may, maa ngi lay ñaan nga may ma ay wëli yu tukkee ci yow. Baay waxul ay wëli, mais wëli yan la wax, benn wëli. Te ñi doon Baay muy ay doomu Baay ëpp nañ benn. Te bi Baay di ñaan ñaan gi fekk am na doom ba pare, te ki ko war a njëkk a doon ci ay doomam kooku moom la doon bind lettre bi. Kon xam nga Baay bañ na. Léegi kon nga xanaa nga ne kon dafay nekk doomam ba tey, wala nga ne doonok zaahir la Baay di wax, mooy ndoonok sariatu. Ndoonok sariatu boobu tamit ba tey Baay day bañ, ndax sariatu moom sa doom yi nga jur moo xam nga ñaan ñu donn la dañ lay donn, moo xam nga bañ a ñaan dañ lay donn. Loolu sariatu moo ko yoonal, munoo ci dara. Kon jarta ñaan. Beneen bi tamit mooy bu ku génn àddina sa doom dana la uut. Boo demee ci kër tarixa yépp, ñi fa génn àddina seen doom yi ñoo leen uutu. Kër goo dem ci këru diine yi, dégg nga, ba ci Fass Cheikh Tidiane yi, da nga fa fekk ay sëtu Cheikh Tidiane, Ñu nekk xalifa Cheikh Tidiane. Kon loolu jarta ñaan, ñaan dafay am, ñàkk ñaan dafay am. Beneen bi ci tegu tamit du ndonok zaahir, ndax ndonok zaahir bu doon moom la, kon su boobaa Baay du wax ne wala dan kaana aw aqan aw ajnabiyan. Ba tey Baay dafay bañ, foo jaar rek Baay dafay bañ, parce que bu dee ndonok zaahir la, ay doomam duñ fi nekk, ba pare mu ne wala dan kaana muy benn, aw aqan aw ajnabiyan, wala mbokk wala jàmbur. Ndonok zaahir moom mbokk ak jàmbur duñ ci mën a am wàllu su fekkee ne ay doomam ñu ngi fi. Ba kon ba tey boo ko firee zaahir du wér. Kon maanaam foo mën a jaar rek pour ay doomu baay ñu doonu baay, dégg nga, bii ci wax ji baay di ñaan wali bu ko donn, su boobaa du mën a wér foo jaar nag. Beneen bi tamit mooy donnu baay, nit nekk xalifa yonantu bi mu jóge fi doomam nekk ko. Baay Ñas nee na loolu jeex na ci jamono yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yonantu dàq na ko, léegi fàggu rek moo fi nekk. Da nga dem ci diwaan mu ne bi kasbin yakunu irsa inda nabiyina alayhi salaatullahi addal awalimi, ci fàggu ci lañuy donnee suñu yonantu bi, yal na Yàlla julli ci moom limuk awalimi. Dégg nga, kon dañuy fàggu ndono wi, waaye duwut ne sama baay moo nekkoon xalifaab yonantu, yenn woon mbootu yonantu, moo fi jóge, man maa ci yéeg. Déedéet, baay nee na loolu yonantu dàq na ko. Yonantu yi nag daan na am ci ñoom, yonantu daan na jur yonantu mu dee, nubuwootu bi ñëw ci moom muy doxal, waaye loolu jëpp ci jamono yonantu la ko yonantu dàq. Léegi fàggu rek moo fi nekk. Su ko defee Ibrahima Diouf moom lay woy, dégg nga, di ko woyee maam Abdoulaye Niass, dégg nga, maam Abdoulaye Niass mbaal ak njàmban gi, dégg nga, mbaal nga jën wu mag bi yaa ñu teree dee ci maya, dégg nga, maam Aji Niass yoonu waa Màkkam ba soweel na soodaan, wàcceel nga ñu kibriitul ahmar Seydi Barham, dégg nga. Su ko defee maam Abdou Niass, maam Abdoulaye Niass moom moo mbaal jën wu mag bii nga xam ne mooy Baye Niass, dégg nga, kon moom moo ko fàggu. Kon su ko defee bi kasbin yakunu irsa inda nabiyina alayhi salaatullahi adal awalimi. Kon su ko defee Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax na ne laa yarisu ma indi ila muridu saadiq, kenn du doon li ne ci man lu dul taalibe bu dëggu. Kon ki nga xam ni moo war a doon Baay Ñas radiyallahu anhu, taalibe Baay lay doon, waaye nag taalibe bu dëggu lay doon ci Baay Ñas radiyallahu anhu. Kii moom mooy doon Baay Ñas. Léegi nag Baay Ñas radiyallahu anhu bi nga xamee ne Yàlla dogal na génn na àddina, dafa am lettre bi mu fi bindoon pour bu dee li nga xam ni moo war a xew ci kanamam, ci ginnaawam. Lettre boobu buñ ko jàngee danga ca mën a xamee kiy donn Baay Ñas kan lay doon. Baay Ñas dafa ne fa in ana mitu, man Baay suma deyee, wala baaqi ilallah taala, kenn du fi des ku dul Yàlla mi nga xam ne mooy Yàlla mu kawe mi. Fallaahu Yàlla moomu xalifati mooy sama xalifa, fi yaali ci sama njaboot. Wal waladul baar, doom ju baax ji nag, alqaadim ki nga xam ne bëkk néeg la, al arda ki nga xam ne mooy kiñ gën a gërëm, waaye al allaama mooy ki nga xam ne ku ràññeeku la, al aarifu billah mooy ki nga xam ne aarif billah la. Sayidi mooy sama sang Ali Cissé, Aliou Cissé. Doom ju baax ji nag muy Aliou Cissé, Seydi Aliou Cissé. Bàyyi nee na yuraay ayaali moom mooy ki nga xam ne moom mooy sàmm sama njaboot ginnaaw bi ma dee. Fa huwa cheikhi awlaadi, te moom mooy sama sëriñu doom yi. Wa asxaabi, te mooy sama sëriñu àndandoo yi. Wa xalifati, te moom mooy sama xalifa man Baay, baadallaahi gannaaw Yàlla, fiihim ci ñoom ñi, sama doom yi ak sama àndandoo yi. Seydina Aliou Cissé mooy sama xalifa ci ñoom, te moom moo leen di sàmm.
Gannaaw Yàlla. Su ko defee nag, Baay Ñas radiyallaahu anhu wax na ne Yàlla mooy xalifaam bu njëkk, ñaareel bi mu ne mooy Seydi Aliou Cissé, ndax Yàlla mooy xabla, Seydi Aliou Cissé mooy baada. Kon su ko defee xabla Ali Cissé, Yàlla moo jiitu, gannaaw Yàlla nag, dégg nga, Aliou Cissé doog a ñëw, Seydi Aliou Cissé. Lu tax Baye wax ne allahu xalifati fi yaali? Maa ngi dégg nag Cheikh Tidiane Gningue mu koy firi di wax ne Yàlla moom rek moo fi nekk te moom rek moo mën a nekk xalifa Baye radiyallahu anhu. Wax na ci ay wax yu bari yoo xam ni amul dalil, moo tax doo ci mën a jaaraat. Ay waxu boppam rek la, te dinaa leen xamal ne ay waxu boppam la, ndax ñun Baye Niass radiyallahu anhu daf ñoo dimbali. Baye dafa waxoon ne képp koo xam ne bëgg ngaa jëriñu ci ñun, del wattu li nga xamee ne ñun ñu ngi koy muy gongee ci ñun. Wala budda liman yuridu intifaa bi xifzi ma yasduru minna minal wasaaya nazman wa nasran. Mënta ñàkk ci koo xam ne dafa bëgg a jëriñu ci ñun muy wattu li nga xam ne ay ndénkaane la, moo xam ay leetar la wala ay wesar la. Kon su ko defee xifzu la Baye utiliser, mën nañ ko firee mokkal, waaye am na koo xam ne mën naa mokkal, waaye lam mokkal nag du ko dégg, waaye wattu su amee rek su boobaa ñaar yëpp mën na caa amee. Su ko defee Baye Niass radiyallahu anhu, boo demee ci Riyaadu Tafsir, Baye dafa am ñaari aaya yoo xam ni daf koo firi. Benn aaya bi mu ngi nekk suratu Araf bi Muusa di wax Haaruna ne ko uxluf nii fi qawmi. Yéen taalib Baye Niass yëpp mën ngeen dem ci Riyaadu Tafsir, ngeen tijji aaya bii ngeen xool. Baye bi muy firi aaya ji dafa wax ne yonentu Yàlla Muusa dafa uutal mbokkam xilaafatoom mu yàqu, mooy ñu jaamu Yàlla jaamu yëkk ci ginnaawam. Baye nag ne yonentu salaay salaam moom bi muy uutal xilaafatoom daf ko uutal ci Yàlla, dafa ne allahu xalifati fiikum, Yàlla mooy sama xalifa yéen si yéen. Su ko defee Baye ne fa baqiyat sunnatu ummatuhu ala siraatal mustaqim. Xeetam nag moom yonentu bi salaay salaam daldi des ba tey ci siraatal mustaqim. Lu tax? Parce que Yàlla mooy ki nga xam ne mooy wattu xilaaf ak yonentu ba kenn du ko mën a yàq, comme ni nga xamee ne noonu leen yàqee woon xilaafatoog bu Muusa bi, ginnaaw bi nga xamee ne wuutal na Haaruna mi mbokkam uxlux nii fii qawmi. Su ko defee bàyyi ne ala anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama kaana yaalamu anna fi ummatihi. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di xam, kaana nekkoon na yaalamu di xam moom yonentu bi, anna fi ummatihi naka ci xeetam wi, man ci koo xam ne yaquzu dafay jël al ilma xam-xam minallaahi bu tukkee ci Yàlla, bila waasitatu ci lu amul benn waasita. Bàyyi mu ne fali haza lii moo waral nag xaala mu wax ne moom yonentu bi allahu xalifati fiikum. Bàyyi de nee na lii moo tax yonentu wax ne allahu xalifati fiikum, parce que dafa am koo xam ne mu ngi ci xeet wi di jël xam-xam ci Yàlla, te xam-xam bi muy jëlee ci Yàlla amul intermédiaire, amul waasita, maanaam Yàlla da koy jox direct. Dégg nga loolu nag boo ko bëggee dégg demal ca xadis yonentu ba, waaw, allahu muxti wa aral qaasim, Yàlla mooy joxe man maay séddale, demal foofu. Bàyyi lu mu wax mu ne xaqiqatu muhammadiya hiyal qaasim, xaqiqatu muhammadiya mooy séddale.
Bàyyi na nee na xaqa boobu laxaa xalifatun fil wujudi fii kulli asrin. Xaqiqa boobu muy xaqatu muhammadiya boobu dafay am xalifa ci jamono bu ne. Te bàyyi nee na wala yajri lu daw fil wujudi ci mbindeef yi shay'un dara, mbindeef yi duñ jot dara ci Yàlla illa bi waasitati zalika al xalif, lu dul ñu ngi koy jëlee ci xalifa boobu. Bàyyi nag nee na lii moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ne allahu xalifati fiikum bi muy génn àddina. Yonentu bi muy génn àddina loolu la wax. Bàyyi nee na loolu la wax. Même Seydina Abu Bakr yonentu waxu ko uutuma, waaye isaara na ko, waaye waxut ko. Moo tax nit ñi saxaaba yee dajaloo jaayanteeg moom. Bu ko yonentu waxoon kenn du jaayanteeg moom, parce que dañuy jëf li yonentu wax, waaye yonentu waxu ko. Parce que bu ko waxoon rek day def li Moussa defoon, te Moussa lam defoon bu ko yonentu defee xilaafam yàqu. Waaye nag dafa wax Yàlla mooy sama xalifa. Te bàyyi nee na allahu xalifati bi mu wax mu ngi ci jublu am na nit koo xam ni dafa nekk ci xeetu yonentu bi muy jëlee xam-xam ci Yàlla ci lu amul benn intermédiaire. Looloo tax mu ne allahu xalifati. Comme yonentu bu deexee xalifa Yàlla bi nga xam ne mooy feeñ ci kanamam, xalifa Yàlla boobu moom la yonentu doon wax ne mooy sama xalifa. Dégg nga? Kon su ko defee nga demaat ba tey ci Riyaadu Tafsir Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ba muy firi wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna ci suratu naqli. Yéen ñëpp naxli, yéen ñëpp na ngeen dem foofu, da ngeen fa fekk li may wax. Baay dafa ne lawlaa annahu alima, moom de su xamutoon wala su nekkut woon di xam moom yonentu bi, anna fi ummatihi wala anna minna, naka ci ñun ñii wala naka nekk na ci ñun ñii, man ka nga xam ne yaquzu dafay jël wala yaquzu dafay jëlee minallaahi mu tukkee ci Yàlla bila waasitatu ci lu amul benn waasita, lamma qaala allahu xalifati ala kulli Muslim. Bàyyi nee na su fekkoon yonentu xamut ne ci ñun nii am na kuy jëlee ci Yàlla ci lu amul benn intermédiaire, kon yonentu du wax allahu xalifati. Su fekkee loolu amul rek yonentu du ko wax, waaye loolu am bi mu am moo tax yonentu wax ne allahu xalifati fi ala kulli Muslim. Kon suñ nee allahu xalifati ñu ngi ci jublu xalifaab Yàlla bi, lii lañ jublu ci allahu xalifati. Léegi nag bàyyi moom bi muy génn àddina dafa ne allahu xalifati, Yàlla mooy sama xalifa. Fa in ana mitu wala baaxi ilallah fallaahu xalifati fi ayaali, Yàlla mooy sama xalifa. Kon lii ba yonantu wax loolu la Baay wax, te Baay moo nañu yonantu loolu la wax, te li mu wax mu ngi ci jublu xalifa bi Yàlla bi war a feeñ, nga xam ne mooy jëlee xam-xam ci Yàlla ci lu amul benn intermédiaire. Loolu la yonantu xam, moo tax mu ne allahu xalifati. Te Baay bi muy génn àddina lii la wax ne xalifa bi Yàlla bii mooy sama xalifa njëkk, Seydi Aliou Cissé doog a nekk sama xalifa. Gis nga ba mu demee ba ci suuf dafa ne wa huwa xalifati wala wa xalifati ba'dallahi fihim, mooy sama xalifa gannaaw Yàlla, dégg nga, ci sama taalibe yi ak sama àndandoo yi, kon wala sama doom yi ak sama àndandoo yi. Kon képp kuy taalibe Baay ak képp kuy doomu Cheikh Ibrahim, xalifa bi Yàlla bi mooy xalifa Baay, mooy sa xalifa ci bu njëkk. Beneen bi ci tegu nag mooy Seydi Aliou Cissé. Mu neex la xalifa bi Yàlla bi mooy xalifa Baay bu njëkk, mu naqari la mooy xalifa Baay bu njëkk. Seydi Aliou Cissé mooy xalifa Baay bu ñaareel, mu neex la, mu naqari la tamit mooy xalifa Baay bu ñaareel. Ñun nag dëggal nañ ñaar yépp, te seede nañ ñaar yépp, te gis nañ ñaar yépp, te xam nañ ñaar yépp. Kon su ko defee loolu leer na. Xalifa Yàlla boobu nag Cheikh Tidiane radiyallahu anhu neen daf fi nekk zaman bu nekk, amul benn jamono boo xam ne rek dina fi ñàkk a nekk.
Kon bi Baay génnee àddina, xalifa Yàlla bi taxaw na nekk xalifa Baay Ñas, uutu Baay. Kon bu Cheikh Tidiane ñi nga waxee ne Baay kenn du ko donn, mais Baay moom nee na xalifa Yàlla bi mooy xalifaam, moo ko donn, moo ko uutu. Après Seydi Aliou Cissé doog a ñëw. Cheikh Tidiane ñi nga bu nee Baay kenn du ko donn, kenn du donn maxaama bi mu taxawee woon, waxuma la maxaama Baay muy xilaafa de, xilaafa kenn du ko donn, loolu moom féete na boor. Xilaafa kenn du ko donn, xilaafa kenn du ko donn, nubuwa kenn du ko donn, wilaaya kenn du ko donn. Yonantu Cheikh Tidiane moo ko donn, waaye donn wut nubuwaam. Moo tax Cheikh Tidiane mësta taxaw ne man nabiyu la, parce que yonantu maqaamay nubuwa kenn du ko donn, wilaaya kenn du ko donn. Baay mësta taxaw oote maqaama Cheikh Tidiane, aynul wilaaya Baay mësu koo oote, parce que bu ko ootee oote maqaama jàmbur. Xilaafa tamit Cheikh mësul taxaw oote ko, parce que bu ko ootee oote maqaama jàmbur. Kon buñ nee Baay kenn dañ koy donn, yow bul déggee ne maqaama Baay bi xilaafa moom lañ wax, déedéet, maqaama boobu kenn du ko donn. Parce que yonantu donn wuñ nubuwam, Cheikh Tidiane donn wuñ wilaayam, kon maqaama Baay muy xilaafa kenn du ko donn. Ñun xaaruñ Misri wax ñu loolu, déedéet. Laataa Misri di ko wax fekk ñun gëm nañ ko bu yàgg. Kon su ko waxee tamit dañuy xam ne lañ gëm ba xam ko di ko dund moom loolu la jàngale rek, kon alhamdulilah. Su ko defee nag, même su fekkee xalifa Yàlla bi comme ni ngeen koy waxee dafay nekk majaaz, ah fekkee dafay nekk majaaz, du majaaz nag, waaye bu dee day nekk majaaz terewul moo doonu baay, mais ngeen nangu ne moo doonu baay. Su ngeen nangoo ne moo doonu baay ba pare, su boobaa ñu doog a régler ndax majaaz la wala du majaaz. Mais yow doonu baay leeragut ci yow, nga ne da ngay lijjante majaaz ak xàqu, xam nga kon da ngay am problème. Kon su ko defee dafa war a wér leer nàññi ne baay dañ koy donn, mooy mbóot mi mu yene woon dafa am kuy taxaw yenu mbóot moomu nekk xalifa baay te bàyyi saxal ko. Waxuma la ñu tuumaal ko ko de wala ñu ooteel ko ko de, bàyyi ci boppam moo ne mooy moom mooy sama xalifa, mooy sama moom moo ma donn. Kon man tey maa ngi woon ci donnu baay, maanaam baay moo yaxal ne dañ koy donn. Loolu soo ko weddee weddi nga baay, te baay nee na xalifa bi Yàlla bi moo ko njëkk a donn, Seydi Aliou Cissé doogu ñëw. Lii la Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu saxal. Xalifa Yàlla boobu nag Cheikh Tidiane nee na dafiy nekk waxtu wu nekk. Dégg nga, boo demee ci Cheikh Tidiane bi muy firi aaya bi nga xam ne mooy innaa aradnal amaanata, Cheikh Tidiane yi dafa wax ne xalifa bi Yàlla bi walaw zaala anil wujudi, mooy bi mu firee ba agsi si insaan bi, ma déparé foofu, dafa ne al insaan wala insaan bi huwa insaanu kaamil fi asrihi allazi yaxfazu laahu bihi nizaamul wujud, mooy insaanu kaamil bi nga xam ne ci moom la Yàlla di wattoo organisation mbindeef yi. Wa bihi ci moom xalifa Yàlla boobu, insaan boobu muy insaanu kaamil fii asrihi. Dégg nga, kooku noonu Cheikh Tidiane dafa ne yarxamu bihi yarxamu al wujuda, ci kii la ñuy yërëmee mbindeef yi. Wa bihi silaaxu al wujud, kii mooy ki nga xam ne mooy baax ak mbindeef yi. Wa huwa xayaatu jamiil wujud, kii mooy dunduk mboole mbindeef yi. Dégg nga, xayaatu jamil wujud. Wa bihi qiyaamu jamil wujud, kii moo taxawee taxawaayu mboole mbindeef yi. Walaw zaala anil wujudi, Cheikh Tidiane nee na bu dañoon ci mbindeef ñi tarfatal ayni waaxidatan, su dañoon ci benn tar xefa xippi ci mbindeef yi, benn rek laa wax de, xefa xippi bu ko dañoon ci mbindeef yi, la saaral wujudu kullu aadaman, mbindeef yépp dañuy ñàkk. Fii tarfatil ayni, ci xefa xippi ci la mbindeef yépp di ñàkk, mooy àddina bi day tukki. Lii nag yonentu moo ko wax ci xadis, yonentu moo ne laa taqumu saa wa fil ardi insaanu kaamil, bés penc du taxaw lu dul insaanu kaamil mu ngi fi. Kon bu fi jógee rek àdduna bi tukki.
Cheikh Tidiane nee na walaw zaala anil wujudi tarfatal ayni la saaral wujud waaxidatan la saaral wujud kullu adaman fii tarfatil ayni. Kon Cheikh Tidiane li mu waxoon, li mu wax loolu la yonentu wax sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane mu ne wa huwa al muabbaru, mooy ki nga xam ne moom la ñuy oowee xanu ci moom bi lisaanil am, ci lisaanu ëpp ci nit ñi, maanaam li ëpp ci nit ñi nañ koy tuddee yan tur la. Cheikh Tidiane mu ne bi xutbul aqtaab, aqtaab mooy xutbu aqtaab, bi xutbil aqtaab lañ koy tuddee. Yaakaar naa nit ñi ëpp noonu lañ koy tuddee, loolu siw na. Xutbu zaman mooy xutbu xutbu yi. Wa xawsu jaamiu, ak ki nga xam ni mooy xawsu jaamiu, tur yi moom moo gën a siiw ci ay turam, dégg nga. Xutbul aqtaab moom moo jiite njiit yi, dégg nga, moo jiite njiit yi. Léegi nag jamono bi Baay di dund, Baay moo doon xutbu zamaan bi. Ibrahima Juuf na ko mañ mool Baxrayni barxaamay géej gi mbambulaan, xutbu zamaan feeñ na Soodaan. Baay itam feddali ko beneen yoon, matla bi an akuna xutban faridan lil baraya wa xayra haza asimu, sama càkkuteef man Baay mooy mu nekk xutbu fardu jaamiu. Kon Baay taxaw na taxawaay bii Cheikh Tidiane di wax, n'est-ce pas? Léegi nag Baay bu fi jógee, wax naa la ne nee na xalifa bi Yàlla bi mooy xalifaam, te nee naa la xalifa bi Yàlla bi bu jugee ci xefee dañee ci mbindi xefa xippi àddina bi tukki. Waaw, kon bu Baay génne àddina, xalifa Yàlla bi kiy donn Baay dafay taxaw, xalifa Baay dafay taxaw, parce que Cheikh Tidiane nee na xefa xippi. Kon bi Baay di génn àddina rek fekk na xalifa bi Yàlla boobu taxaw na nekk xalifa Baay, comme ni ko Baay waxee, allahu xalifati, dégg nga. Su ko defee nag loolu boo ko weddee, su boobaa da ngay weddi Baay, parce que Baay ci boppam nee na xutbu bi su deeyee dañ koy remplacer keneen. Loolu mooy tax àddina bi du tukki, waaye bu amut keneen rek àddina bi tukki. Te Baay bi mu génnee àddina, àddina bi tukkiwul. Kon ba tey dëggal na ne li wax bi Baay wax ne xalifa bi Yàlla bi mooy sama xalifa, moo may donn, kon loolu am na, parce que bu amutoon àddina bi day tukki.
يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني قلي فتتجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 الله.